أسير
مع الأبرار نسير وزن أني هناك أسير أسير مع الأبرار.
أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balwaq, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala yàggal fi lool Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem jëbatu Sëñ Tuubaa gi. Xam ngeen ni bisub tey bii dafay bis boo xam ne bis bu réy la ci nun. Ana mooy lan? Mooy tey bis la boo xam ne dañu ko def waajal ko ngir waajtaayu màggalu Tuuba bu 2011. Yàlla dogal na xalif général de Mouride Cheikh Sidil Muxtaar yabal na fi, yabal na délégation bu mag, ñu bàyyi ko Touba ñëw fii ci njiitul Serigne Cheikh Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir, mu ànd ak ay bokki boppam yoo xam ne danañ tudd seeni tur ñoom ngir gën leen koo leeralal. Léegi nag ñu fas yéene kon soobu ci liggéey bi, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yi, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ngi dalal mbooloo mépp, ñu ngi dalal mboolem délégation yi nga xam ne ñoo fi teew. Délégation yi nag takk nañu lool kaar, waaye man duma lim seen tur, danaa leen bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo yor googu fànn ñu limal leen tur yi mboolem délégation yi nga xam ne ñoo fi ñëw. Waaye daal Serigne Cheikh Bass, mbooloo maa ngi nii toog, ñu ngi lay xamal ne xol yépp sedd nañu. Fii rek bu fi yemoon neex. Mbàkke gëjoo fi, waaye namoon nañ la, namoon nañ la, ndax la nga bàyyi ko ca ku tedd ka. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla lafal cat, lafal ko mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom ngeen yor, ñu ngi ñaan ci daraje yi Cheikh Ahmadul Bamba. Xam nañ ne du yàqu, waaye Yàlla bu am lenn sikk ci seen loxo yi ñi nga xam ne yéen, maanaam yéen la fi Yàlla teg tey, yéen ak seen mag yu baax yi. Du ma wéy di dem, damay daal di jox kaddu gi Serigne Alsane Mbaye. Lii nga xam ne wax naa ko ci wolof, mu tënkal leen ko ci kàllaama tubaab, ngir am na ñu fi nekk ñoo xam ne ñi ñoom ñoo bokk liggéey bi te ñoom dégguñu làng bii may waxee. Bu nu noppee rek danañ jox sëñ Mouhamadou Lamine ak sëñ Ahmadou Dramé kaddu gi. Maanaam am na ko mu nuy présenté koo xam ne moo war a jàng alquran. Kon sëñ Ahmadou Dramé foofu laay yamagun man, incha allahu ba dellu siwaat. Sëñ Alsane Mbaye, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nous avons invité ce soir pour le symposium avant-première du Magal de Touba de l'année 1900 de 2011. Ce symposium a pour but tout simplement d'expliquer ce qu'est le Magal, ses apports, ses apports culturels, ses apports financiers, enfin tout ce qui a attrait à démontrer le Grand Magal de Touba. Et tout à l'heure, quelques conférenciers, je n'irai pas très loin, vous expliqueront le but d'abord du Magal. Mais nous, nous ne procédons qu'à l'avant-première pour vous expliquer ce qu'est le Magal, mais le faire avec des thèmes. Des thèmes très courts, mais bien précis, bien conçus, que les gens sachent finalement qu'est-ce qu'est le Magal. Mesdames et messieurs, soyez les bienvenus ce soir. Bismillah.
Nous allons passer la parole à Serigne Boussobé Bousso, qui a été le fer de lance de cette soirée, accompagné de son frère Serigne Mbacké, imam des Mourides d'Allemagne. Depuis l'ordre du Cheikh, il n'a jamais cessé de se consacrer, de consacrer tous ses efforts pour que cette soirée soit une soirée réussie.
Nous lui donnons la parole pour accueillir nos illustres hôtes qui viennent du Sénégal et de cette ville sainte, Touba al-Mahrousa. تفضل يا شيخ.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki julli ji fi teew yépp, noo ngi am mbégte mu rëy ci jottali leen sunub nuyoo ak nuyoo mbokk yiñ àndaloon di liggéey yépp. Di jiital ci nuyoo bi ak ci cant gi Sëriñ Seex Sidiyal Muxtaar mi nga xam ne ci ndigalam mu jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir Abdou Khadir mi toog, mu séddanu cër nun ñi nekk France ñépp, te boole na ci bu baax a baax a baax ñun ilimaan yi ak mboolem njiiti mbooloo yi ci dëkk bi, teg ko ci loxoy fédération nationale bi, te mooy rekk daayira yi nekk France yépp. Kon ci tur yooyu ñoo ñépp, ci sama turu bopp ak ci turu Sëriñ Mbakke mi nga xam ne moom ba liggéey ba ndigal li jógee ba tey mi ngi ci yëngatu, ak Sëriñ Daraame mii ak mboolem mbokk yi ma ko bokkal bari nañu lool. Noo ngi sant bu baax a baax a baax Seydil Muxtaar, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg yàgg, mu yàgg yooyu jox ndigal. Ndigal li nag, ku xam xam ne cër bu rëy la, ndax ku am gan gu mag ne da koy waajal, faw ñëm gën a fonk, ñëm gën a wóolu lay wax nu waajal ko. Ci Sidil Muxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yaakaar naa ne bi ko fi Yàlla indee ba nëgë ni amul lu ko gën a ñor ci taxawal màggalu Tuuba. Mu ne kon yéen waa France, na ngeen ma ko waajalal. Cheikh Mouhamadoul Bachir cig yaatalam mënoon na ko yóbbu faneen, mënoon na ko wax ñeneen, waaye mu taamu ci ne nañ ko njëkk a génn bitim réew, andi ko fii ci France. Ca loolu bu ko defee, ku ne xam na ne am na solo ci wàll yu baree baree bare, ndax lépp loo bëgg muy njariñ lu tasaaroo, boo ko defee Paris, àdduna bépp dañ ko dégg. Moo tax kon Cheikh Mouhamadoul Bachir, noo ngi sant Sidi Muxtaar bu baax a baax a baax ci xéewal gi mu ñu andil, waaye di la sant bu baax a baax baax yow mi nga xam ne yaay tànkam, yaay làmmiñam ci lépp lu ko ñor. Waaye nag loolu, ku xam Cheikh Mouhamadul Bachir du la jaaxal, ndax bi ko Yàlla joxe yenee yan bu rëy bi mu yor, te mooy jiite màggal gi, mboolem koo xam ne sëriñ bi ñor na la, moo xam mbokk nga, moo xamub taalibi nga, wala sa maam mos naa liggéeyal sëriñ bi dara, boole la na ci liggéey bi. Bari waa na koo xam ne musta liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax jàpp lam jàpp. Waaye bi Cheikh Mouhamadoul Bachir ñëwee, daa wax ne képp kuy doomi soxna, képp ku dib seex, képp koo xam ne sëriñ bi ñor na la, na nga yëngatu ci màggal gi. Waaye xàmmeewu ci ku nekk Touba ak ku nekk Paris. Moo tax ren jii mu baaxee nu lii tey. Kon Cheikh Mouhamadoul Bachir, noo ngi lay sant bu baax a baax a baax, Di ñaan Yàlla mu taxawu la ci barki Seexuna Ahmadou Bamba. Noo ngi koy nuyu bu baax, di ko jottali sunum nuyoo ci kilifa yu tedd yi mu àndal. Xam ngeen ne ànd na ak Sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin Baara, di doomi alxalifatul am Cheikh Sidil Muxtaar. Ànd na ak Sëriñ Cheikh Abdul Ahad Mbakke, di doomi Sëriñ Cheikh Fatma. Ànd na it ak yeneen kilifa, ànd ak docteur Khadim Silla, ñoom ñëpp ñu jóge Touba tey ci suba, dara yëkkatiwu leen lu teewe bis bi. Kon loolu, képp ku nekk France, rawatina ku nekk fii ci dëkk bi, war ngaa xam ne am nga gan yu tedd, am nga gan yu mag. Waaye itam noo ngi sant suñuy mbokki taalibi yi nga xam ne Yàlla baaxe na leen ñu dégg ndigal ca di ko topp, ndax yaakaar naa ne daayira yi fi teew, ku ko doon lim tey doo fi jóg. Kilifay diine yi fi teew tey bari nañ lool. Xanaa dañ ci tudd rek sunu baay Alxaaji Moussa Touré ak ñi mu àndal, muy waa fayekaay yépp. Waaye itam duñu fàtte benn mbokku taalib boo xam ne ginnaaw Yàlla tey li gën a defar bis bi ci moom la jóge. Muy kan? Muy ku ñuy wax maître Madické Niang. Maître Madické Niang mooy ki nga xam ne moo fay lii di jëmmi saal bi tey, ca defewu ko lenn, buggut sax ku ko yëg. Waaye nag dañoo wax ne ñaari rek moo mat a ñee, mooy ki nga xam ne Yàlla da koo defal alal, Yàlla da ko may wërsëg, moo di ko def ci yoonu Yàlla, ak ki nga xam ne Yàlla daf ko may xam-xam, mu di ci jàngal nit ñi ngir Yàlla, ca di ci jaamu Yàlla. Ñaar ñoo mat a ñee. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne day def alalam ci yoonu Yàlla. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaan si Cheikh Mouhamadoul Bachir, yow mi nga xam ne tey yaa fi Cheikhul Khadim, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën koo sàmm ca dëgëral ko. Waaye noo ngi sant bu baaxit soxna Maymuna Sorong Ndiir, ndax moom it woo nañu, ñoom ñëpp woo nañu, wax yitte woogum yitte woo bis bi, yebal na fi délégation yu am solo, ñu ngi toog. Kon daal buñ dee lim dañuy juum, waaye noo ngi sant mboolem mbokki julli ji fi teew yépp, rawatina suñu mbokki taalibe yi jóge province ñëpp, benn dëkk desul. Noo ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla li Sëriñ Tuubaa digg ci màggal gi, kenn bañ nañ ci ëppale. Di ñaanal sëriñ bi, ñu ñaan Sëriñ Seex Basiiru mi yàgg ñoo jiite ci liggéey bi, ndax ku ko man la, ku yëg ñi mi àndal la, ku mën a jàppale ku koy jàppale la. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax, di gërëm mbokki taalib yi yëpp, di gërëm mboolem ku fi teew, di ñaan Yàlla ñu teewee ko déwén. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Merci, Serigne Boussobé Bousso, imam des Mourides de France. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Chers frères musulmans, chers frères disciples, nous commençons notre intervention en remerciant la délégation qui nous vient de Touba, dirigée, comme l'a dit Cheikh Moussobé, par Cheikh Bassir Ibn Cheikh Abdul Qadir, imam de la grande mosquée de Touba et quatrième khalife de Khadim Rassoul. Il est accompagné par Serigne Abdul Ahad, Serigne Cheikh Bara, qui est le fils et le disciple de notre khalife actuel, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, khalife général des Mourides au Sénégal. Il est aussi accompagné de Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, qui est le président de la commission culturelle et de la communication du Magal de Touba.
Il est aussi accompagné de Serigne Khadim Sylla, que nous ne vous présentons pas, parce qu'il est parmi nous, qui est un conférencier international, mais qui représente aujourd'hui présentement la Daïra Rawdu Rayahin, qui s'occupe de l'ensemble des conférences du Magal de Touba. Ils sont aussi accompagnés de Serigne Mor Seck, qui est un conseiller de Cheikh Bassir Mbacké, mais aussi qui est le directeur de l'agence des cases d'outils au Sénégal. Il est aussi accompagné de celui qu'on ne présente plus, qui est Serigne Ablaye Mbaye Pekh. Nous remercions les autorités sénégalaises, le Cheikh y reviendra, parce que là nous sommes gagnés par le temps. Nous remercions aussi El Hadji Moussa Touré et l'ensemble des délégations au nom de la Fédération des Mourides de France, dirigée par Serigne Bamba Thiam et aussi Serigne Ablaye Leye qui les représente ici à Paris. Nous vous annonçons la présence de Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké de Cheikh Mohamedoul Fadel, qui vient aussi d'arriver. Je pense que une autre personne reviendra effectivement, parce que parmi aussi dans la famille, la grande famille sainte de Khadim Rassoul, il y a les femmes qui sont là et qui représentent bien aussi la Daïra Sokhna Diarra, qui n'a jamais ménagé ses efforts pour la réussite de cette soirée. Et nous y reviendrons avec les noms et aussi la présence de cette daïra.
Xam ngeen ni ñu ngi jàkkaarloo ak soxna Astu Mbàkke moom Serigne Mouhamadou Mourtada, tudd nañu turam ba noppi, waaye mi ngi den nag mbokkam ma ne soxna Moomi Mbàkke moom Serigne Cheikh Khady, ànd itam ak soxna Ummi Mbàkke moom Serigne Mouhamadou Mourtada, nga xam ne moom fa tabarakallaahu, yàlla na ko Yàlla jàppale, defar na ay xéwal yu am maanaa. Ànd na itam ak soxna maam Marème Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad, waxoon nañ ko sax, ak soxna May Mbàkke moom Serigne Mouhamadou Bousso Dieng, yàlla na Yàlla yokk leeram ca barsàq, moom Serigne Mouhamadou Bousso Dieng. Ànd itam ak soxna maam Jaara Mbàkke moom Serigne Mouhamadou Xabbaan, xam ngeen ni mu ngi ci salle bi. Daayira jigéen ñi nga xam ne ñoo fi teew xaw nañu takk tuuti, waaye dañ ciy lim tuuti rek. Daayira bu mel ni bu soxna maam Faati Mariama Lo, nga xam ne démb bu màggal gi moo tax mënta teew, waaye yebal na fi délégation. Ànd itam am na daayira boo xam ne bii mooy suñu bokki soxna yi nekk Suisse, ak daayira suñu bokki soxna yi nga xam ne ñoo nekk Marseille te soxna Astou Touré jiite leen, ak daayira tey Sirul Asir bi nga xam ne nag moo ëmb daayira yu bare bari, muy daayira soxna Jaaratullaahi, ak daayira bi nga xam ne maanaam mooy daayira suñu mbokki tiijaan yi, ñëw nañu ànd ak ñoom soxna Awa ak ñoom ñëpp teew nañu. Xam ngeen itam soxna Awa Diop Mbàkke moom sëñ Mouhamadou Xabbaan teew na fi ànd ak délégation bu am maanaa.